Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiri alxaq bilxaq wal haadi ila siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki daayira bi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu jiitalee kàddu nuyoo ak ziyaara, ñu ngi leen di baal àq, di leen baalu àq, di ziyaara mboolem kilifa yi ne ci biir daara ji yëpp, di jiital ci suñu président Sëriñ Babacar, yal na Yàlla dëgëral ko, te ci suñu sëriñ Mouhamadul Amin, yal na Yàlla dëgëral ko te barkeel xam-xam bi, te ci présidente yëpp incha allah, di nuyu mboolem membre daayira bi yëpp. Ñu am yéene dellusiwaat ak yéen ci programme bi ñu amal ak yéen incha allah. Ni xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man laazama al istigfaara jaala allahu lahu min kulli diixin maxrajan wa min kulli hammin farajan wa razaqahu min xaysu la yaxtasibu. Rawaahu Abu Daawuda. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man laazama al istigfaara, képp ko nga xamante ni si taxoona ak baatu istigfaar, mooy astaghfirullah. Mu ni képp ko nga xamante ni taxoona ak baat boobu, mu ni ja'alallahu lahu min kulli diixin maxrajan, Yàlla dina ko defal loo xamante ni si bépp xat-xat yoo xamante ni si moo ngi ci, Yàlla dina ko defal ak génn waay. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ne wa min kulli hammin farajan, bépp njàqare yoo xamante ni si nii moo ngi ci, mu ngi koy jànkonteel, Yàlla dina ko ci def ak wuññil, dina ko wuññil ay njàqareem. Mu ni wa razaqahu min haysu la yaxtasibu, ginnaaw yooyu yëpp bi mu amee, mu ni Yàlla dina ko wërsëgal wërsëg woo xamante ni si nii foogewu ko ci moom. Mu ni rawaahu, solo na aw xadis boobu Abu Daawuda moo ko solo. Xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu nu ci jàngal, mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku nga xamante ni si taxoon ak baatu astaghfirullah, Yàlla sunu borom dina ko defal bépp xat-xatu àdduna yoo xamante ni mu ngi koy jànkonteel. Mu ni Yàlla dina ko ci defal ak génn waay, mooy ak jàppandal, wala bépp xat-xat yoo xamante ni si, wala xat-xatu àdduna yoo xamante ni si mu ngi koy jànkonteel, Yàlla dina ko ci uññil xat-xat yooyu. Ci lan? Ci baatu astaghfirullah bi nga xamante ni si taxoon na ko. Mu ni Yàlla suñu borom dina ko wërsëgal ci wërsëg woo xamante ni si foogew ko. Mu ni xadis boobu Abu Daawuda moo ko solo. Ah, kon mbokk yi, ñuy jàng si ni baatu astaghfirullah njariñam bari na lool. Ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo dem ba wax ni képp koo xamante ni si ni taxoon na ak baatu astaghfirullah, Yàlla dina ko defal xat-xat àddunaam yépp, Yàlla suñu borom dina ko defal ak génn waay, wala mboolem problème yoo xamante ni si mu ngi koy jànkonte rek, ginnaaw bu taxee baatu astaghfirullah, Yàlla dina ko wuññil xat-xat yooyu. Ginnaaw ci loolu, mu ne Yàlla suñu borom dina ko wërsëgal, defalal wërsëgu àdduna. Ah, kon mbokk, ñu xam ni astaghfirullah moom njariñam moom kenn mënu koo lim, mu nekk lu am solo lool. Ginnaaw bi ci alxuraan waxee, mu ni fa qul astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Ah, kon ginnaaw bi ñu jàngee aay boobu noonu, alxuraan moo nu njëkk jàngal maanaam njariñul astaghfirullah. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwaat dinu koy firndeelaat ci xadis bii nii, mu wax ni képp ki nga xamante ne si taxoon ak baatul astaghfirullah, Yàlla dina ko defal yépp xat-xatu àdduna yoo xamante ne si nii mu ngi koy jànkonteel, Yàlla dina ko ci defal ak génn waay. Yépp njàqare yi nga xamante ne si nii mu ngi koy jànkonteel, ginnaaw bi mu taxoo baatu astaghfirullah, Yàlla dina ko ci defal, Yàlla dina ko ci musal te boole ko wërsëgal kay wërsëg yoo xamante ni si nii du xam foo xamante ni si daal foofu fan lay jóge, ginnaaw bu ma taxoo baatu astaghfirullah.
Kon boog mbokk yi, ñoo xam ne baatul istixfaar daal am na njariñ, am na solo soo xamante ni si daal kenn mënu koo lim. Kon boog yal na Yàlla defal déggu ànd ak topp, ba ñu ma dimbali nu ba nu mën a xam njariñal istixfaar ba di ko jëfee, ndax Yàlla xéewal na ci xéewal yi nga xamante ni si nii wax na ko ci ki képp ku nga xamante ni taxoon ak baat bi muy istixfaar, muy astaghfirullah. Yal nañ ci Yàlla dimbali bañ koy gën a mën a saxal suñu làmmiñ ba di ko jëfee, ndax Yàlla wërsëgal na ci xéewal yi nga xamante ni si moo nekk ci li yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa sallam, ni ki taxoog baatu istixfaar dina am xéewal yi. Yal na Yàlla defal déggu ànd ak topp. Lu ci jub rek ci mbaaxu suñ borom la, lu ci dëng rek ci nga xam ni nit ñi doon wax ñoo lottu ci mën leeral wala ñoo néew xam-xam. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.